Dal leen ak jàmm ci xibaar yu gën a fës ci bis bi. Li Olof Njaay naan nag wure wa dem na kang waxe mag dem dancaali. Jamono bi nag Sénégal daal nay soobu ay élection législative yu nga xam te ni daal tey jii lay daal di am fii ci diwaanu Sénégal ak fépp ci àdduna bi fu ay doomu Sénégal nekk, ngir daal di tabb nag ay député yu bees yu nga xamante ni ñoom ñoo leen di teewal foofee ne ca pencum ndaw réew ma. 165 député loolee la Assemblée nationale war a accueillir ci 15e législature bii nii. Waaye nag mu nekk nag itam assemblée bu nga xamante ni daal sénégalais yi bëree bëri ñu ngi fay xaarandi ay nit yu nga xamante ni ñoom ñoo leen fay défendre seen ay intérêt, lu mel ni wàllum mbay, lu mel ni wàllum caada, lu mel ni itam wàllum dundu gu seer gi. Yooyu yëpp daal sénégalais yi ñu ngi koy xaar ci député yi buñ demee foofee ne ca pencum ndaw réew ma mën leen faa défendre. Nekk itam assemblée boo xam ne itam daal gis nañ ci maanaam tembo wàllum góor ak jigéen, ndax dañuy gis ne itam liste yëpp daal daanaka mbirum parité bi dafa gën a fës loolu. Ñi itam am teewaay loolu foofee ne ci Assemblée nationale, ndax itam ci législature bi ñu génn rek daanaka daal boo xoolee 100 boo jël daal 44 yëpp daanaka ay jigéen ñoom ñoo ko daal di occupé woon. Ñoom nag ci fàttali ñu ngi leen faloon sax 31 fan ci weeru juillet atum 2022 bi ñu génn. Ñoo nar a jël raw gàddu élection législative yi, ndax itam Pastef dina jël élection yi ngir am majorité foofee ne ca pencum ndaw réew ma. Tontu bi nañ ko am diggante tey jëm suba, ndax nag sénégalais yi sax daanaka tey jii bu 8 heures commencé rek lañuy dem daal di sëgg ci urne yi, tànn ña nga xamante ni ñoom ñoo leen daal di ñor. Mu nekk itam daal ab élection bu nga xam itam daal nemmee ko nañ ci bu baax a baax intercoalition. Mu mel ni daal jamono bii ñu bëree bëri seeni système moom moo daal fexe ba wër noom ba nguur, comme ni ko Yewwi Askan Wi defee woon ci atum 2022 ba am dara ci élection yi. Loolu itam daal la ñu gis daal lu mel ni ay intercoalition Takku Wàllu, Sàmm Sa Kàddu ak itam Jàmm ak Njëriñ ak yeneen coalition yoo xam itam daal ñoom ñëpp dañoo daal di booloo, ku ci nekk daal jàpp nga ni fa sa mbokk gën a teewee ci ab département daal dañ ko koy bàyyil. Kon nag daal jamono bi itam département itam bokk ci la nga xam ne itam daal ñoom ko jegi dañ nañ ci daal di teg seen bët bu baax a baax ba boon fa am ay député yu bëree bëri. Mu ne ko itam campagne bu nga xamante ni bëri woon na lool ay tension, ay nit ñu ngi dóor jaas yi itam saa itam tamante itam ku nekk di ko jiñ sa morom. Loolu itam daal gis nañ ko ci waraloon sax moom njiitu réew mi président Bassirou Diomaye Diakhar Faye laata élection yi di ñëw woote woon na ñu def ko ci jàmm lii di campagne yi, ba ku ci nekk itam daal fexe ana na ngay def ba convaincre askan wi, waaye itam mu bañ a am xiiroo ak ngaañëw. Tey rek ci campagne yi nga xamante itam moo fi xewoon daal 8 nit ak 81 nit daal ñoom ñëpp lañ daal di jël daal leen di placé sous mandat de dépôt. Ñoom nag daal daanaka li ngeen toppee rek moom moo daal bokk ci la nga xam ne itam daal dañ doon xoqatal ay nit ci lu neexul seeni ay borom. Kon itam campagne bu nga xam ne itam daal nemmee ko nañ ci loolu mbirum maanaam jóge fenn dem feneen ngir jàppale mouvance présidentielle, mu mel saa itam loolu daal nekk na mbir mu nga xamante ni yàgg nañ ko nemmeeku fii ci diwaanu Sénégal. Waaye nag itam daal ñu bëri ci ku jegi daal jàppoon ni saa Ousmane Sonko moom la nga xamante ni loolu la doon défendre ak tey jii li mu nekk di def àndul benn yoon, ndax moom Madiambal Diagne sax di ab taskatu xabaar dem na sax ba naa Ousmane Sonko moom am na lu nga xamante ni mosal na ko ci nit ñu nga xamante ni dañoo daal di nangoo transhumé ñoo fekk si ko. Laaj bi itam moom moo di ndax transhumant itam ñoom ñi nga xamante ni ñoom ñoo def Pastef am na seen base bu nga xam ne itam daal dinañ ànd ak ñoom ngir daal di dimbali Pastef ci élection yi ñu jëm. Waaye itam sax ca boobu jamono nag moom Barthélémy Dias tey jii nii itam la ñuy xam ana kan moom Ndakaaroom déet, ndax itam daal ñu bëri jàpp ni nga nag Barthélémy Dias, rawatina sax Cheikh Yérim Seck nag moom li mu jàpp rek moom moo di tey jii daal bu Barthélémy Dias ñàkkee Dakar ndax xam ni nag dina ñàkk itam la nga xamante ni moom moo di mairie bi ci élection yële ñu jëm. Lu ci mënti am daal jamono bii xëccoo gu méttee métti la ñu gis diggante Sàmm Sa Kàddu, Pastef ak itam Jàmm ak Njëriñ, Takku Wàllu. Moom Macky Sall itam sax mi nga xamante ni moom moo jiite coalition Takku Wàllu, moom itam ñu bëri doon ko xaarandi fii ci diwaanu Sénégal ngir mu ñëw ta voté si. Loolu nag mu jeewul am nag moom Macky Sall tey jii nga xamante ni itam sénégalais yi ñu ngi tànn seen ay député yu bees ngir ñu teewal leen foofee ne ca pencum ndaw réew ma, ma nga ca diwaanu Maroc, nga xamante ni itam daal gisuñu ko benn yoon foofee ne ci liste électorale yi nga xam ne itam war na cee mën a bokk. Kon nag Macky Sall daal donte ab tête de liste la, voté wul benn yoon ci élection yi nga xamante ni moom moo di élection législative yi nii. Keneen itam ko ñu gis démb itam ci ay image mu daal di koy wane rek moom moo di ki fi nekkoon njiitu réew di Maître Abdoulaye Wade, moom itam ñu def ko rek président de coalition Takku Wàllu, moom itam daal daanaka sax daal di joxe ndig rek ci coalition boobee ne. Ay nag loolee tiitalul benn yoon ña nga xamante ni itam ñoom ñoo daal di bokk ci Pastef, rawatina itam ndax ki nga xamante ni itam daal moom moo di Sandiokh Sène di ab responsable politique daal di jiite mouvement M2S. Moom nag daal li mu jàpp rek moom moo di jamono bi daal fi Sénégal toll ci mbirum économique yooyu yëpp daal ngir bañ a xañ ña nga xamante ni ñoom ñoo fi nekk ndam, il faut que daal ñu jox leen la nga xamante ne moom moo di majorité bi, ndax jàpp nañ daal yu bëree bëri ci ay soxla mu ngi xaar réewum Sénégal. Te nag kujje bi leen rek moo leen tax a jóg moom moo di Fexe daal ba daal di ñëw assemblée ngir daal di fagaagal liggéey bi nga xamante ni ñoom majorité présidentielle nar nañ koo def. Ca boobee jamono itam sax ñoom ñi nga xam ne itam daal ñoom ñu nekk ci kujje bi daal jàppoon ni sax loolee nekk na problème bu nga xamante ni réglé woon nañ ko bu yàgg, ndax nag moom mi nga xamante ni moom moo di Ousmane Sonko daal waxoon na ko bu yàgg ne kat kujje bi sax ñoom jox leen majorité, loolu yàqul benn yoon dara. Te am daal tey jii dinañ xam dëgg-dëgg sénégalais yi ndeem nag dañoo bëgg def la nga xamante ni moom moo di changement définitif, maanaam daal di fi jëlee système bi suul ko, wala itam daal dañoo gis ni que rek ña nga xamante ni jox nañ leen dañoo xaw a mën desee mën seen liggéey. Loolu lépp daal dinañ ci xam dara tey jii nii, ndax 54% yooyu dina amaat. Loolu lépp itam daal tey jii dinañ ci xam dara bu 18 heures jotee. Ca booba jamono itam daal ay carte électeur yu bëree bëri daal tasaaroo ci biir réewum Sénégal. Ñu bëri nag itam nga xamante ni sax dañoo war a voté, waaye nag seen carte ji léeguñ ko. Mu nekk itam la nga xam ne daal itam daal nemmeeku nañ ko ca préfecture yi nga xamante ni ñoom ñoo nekk fépp ci biir Sénégal. Ci diwaanu Thiès kaay itam sax foofee daanaka daal lépp 9000 ci ay carte électeur daal ñu ngi taxawal foofee ne te seen ay borom jël siwuñ ko. Wala nag gëstukat yu bëree bëri di laaj nag ba xam Sénégal yi ni ñu ñëwee woon ci lii di élection présidentielle yi, teel la ñëw, teel a voté, dem ñibbi, ndax loolee dina am. Waaye itam sax taux de participation bi ndax dina gën a mën a yokk bu baax a baax. Lu ci mënti am daal tey jii nii ñu ngi koy xaarandi Sénégalais yi daal di war a génn nag massivement. Ca boobee jamono itam daal ña nga xamante ne nag ñoom ñoo di waa Forum Civil daal jàpp ni élection yi élection jàmm ak salaam rek la war a nekk. Ñoom daal liñ jàpp rek moom moo di Sénégal daal dara waru leen mën a boole bay dem di voté ji itam bay door ne kurpañ ak yooyu. Ñoom nag liñ jàpp rek moom moo daal dañ ko def avec maturité, waaye itam sax ànd ak xel mu dal, fexe itam daal ba ku nekk rek ka nga xamante ni moom moo daal di doy nga daal di koy tànn dem ñibbiwaat sa kër. Dañuy jóge foofu itam daal di dem ca mbir mu nga xamante ni daal moom moo xew foofee ne ca diwaanu Tivaouane, mu di daal mbirum détournement bu nga xam itam daal nemmeeku nañ ko foofee ne benn waay bu nga xamante ni daal moom daanaka lenn rek moo nekkoon liggéey, moom moo daal ñëw ci chantier yi di daal di sàcc la nga xamante ni itam moom moo di ay charge béton mbaa suuf. Moom nag mu nekk itam nit ko nga xamante ni itam daal yàgg nañ ko nemmeeku ci mbir yooyee ne. Waa jooje nag itam daal nekk nga xamante ni moom ni mu ko doon defee rek moom moo di dafay daal di wër chantier yi daal di gis ay béton wala ay suuf yu ñu fa sotti, mu dem nag daal di xool benn chauffeur camion, waxtaan ak moom, daal di koy fay xaalis ngir kookee daal di ko koy chargel. Li ko feeñal nag moom moo daal benn koñ bu nga xamante ni mu ngi ci diwaanu Tivaouane ci wetu benn station. Moom waa gi nag di wéyoo ki turu Bello di chauffeur camion boobee daal moom nag moom sax lañ daan di gis muy tibb li nga xamante ni moom moo di xeer yooyee ne. Noonu nag la ko kenn ci dëkkandoo nag ne ko lii loo koy doyee, ba itam sax laaj ko ana foo ko yóbbu, mu ne nag waa ji moo ko moom. Kooku nax itam sax nga xamante ni moom moo nekkoon dealer boobee fa daal di abbe ay dàllam daal di daw. Mu nekk nag itam sax mbir moo xamante ni ci saa si rek lañ doy waal daal di woo police, mu daal di immobiliser lii di camion Bello boobee ne. Bello nag donte jàpp nañ sax mbir mi takkeewu ci laalew ndax kooku daf ko fay rek mu daal di koy yóbbul. Loolee nag moo nekk la nga xamante ni nag dalul woon benn yoon xelu ña nga xamante ni ñoom ñoo di enquêteurs yi war a sax ñu daal di koy placé en garde à vue ba dañ ko yóbbee tribunal bu Thiès, waaye itam sax daal di koy placé sous mandat de dépôt. Moom nag bi mu ñëwaatee sax itam jàkkaarloo ak ki nga xamante ni moom moo di àttekat bi, moom waa ji daal li mu jàpp rek moom moo di mbir mi xamu ci dara, yëgu ci tinu ci, waaye nag daf fekk rek kookee daal moom moo ko daal di incriminé, maanaam moom moo ko daal di dugal, ndax moom dafa jàppoon ne rek kookee yenn saa yi daf leen daan sant loolee. Mu jënt ga nag moom itam daal daanaka kii di procureur daal di sàkku ñu daal koy tëj 2 at yu nga xamante ni 6 weer daf koy daal tëdd. Donte nag moom waa gi daal dinay waat ni que loolee def ko nag, loolu itam dalul benn yoon xelu procureur. Moom daal jàpp ni rek loolee association de malfaiteurs la. Lu ci mënti am daal moom waa ji nga xamante ni nag moom mooy bopp bi sax, ndax itam moom moo doon sàcc suuf si ak béton yi, ba tey jii nii kenn tëkk ko bët, dafa daal di daw ca bis ba nga xamante ni noonu lañ ko daal di gisee ba bëggoon ko dénoncé. Mu nekk nag ay mbir yu nga xam ne itam daal bëri na lool fii ci diwaanu Thiès kaay. Loolee saa itam daal lu mel noonu moo daal di am ci Thiès kaay, ndax nag benn waaye bu nga xamante ni moom daal ab sàncem la defaroon, daal di installé la nga xamante ni moom moo di ay fiilam ba daal ki di def la nga xamante ni itam daal moom moo di courant bi war a ñëw, daal la daal di xaar ba xaaju guddi gis ay samba booy daal di ñëw daal di dindi lépp yóbbu ko. Mu nekk nag ay phénomènes yu nga xamante ni itam daal nemmee ko nañ ko bu baax a baax ci chantier yi nga xamante ni seeni borom dañuy tabax waaye duñ ci wut ay gardien. Saa itam moo waral bu ñuy demee ci tribunaux yi ak police yi ak gendarmerie yi daal dañ fay nemmeeku ay plainte yu bëree bëri yu nga xamante ni seen ay borom daal leen rek moo leen sonal, moo di ay samba booy yu nga xamante ni daal luñ teg ci ay matériel lu mel ni suuf ak fer mbaa béton dañ koy daal di yóbbu. Dem sax bu ñu installé la nga xamante ni moom moo war a jëm ci courant bi, ñoom ñooñee ne dañ koy daal di jël daal di koy yóbbu. Nekk nag lu nga xamante ni saa itam daal bëri waa na ci ay sénégalais yu nga xamante ni ñoo ngi koy ñaalu waral nag ñoom jamono bii dañoo tàllal loxo rek ña nga xamante ni ñoom ñoo saytu kaaraange askan wi, ñu daal di gën a jege si koñ yi nga xamante ni yenn saa yi dañ fay gis ay Yu nga xamante ni dañ fay tabax te foofee ay samba boy ñoo fay ñëw di fa def ñaawteef, jël sax la nga xamante ni dañ ko daal di investir ay millions ngir bëggoon tabax, ñu jaare ko fa daal di yóbbu. Lu ci mënti am daal, mbir mi jamono bi ba tey mu ngi ci ay loxo yoon di xaarandi ana fan la wane di mujj ak i gëtam. Mbokk yi, mu ngi noonu, li moo nekkoon nag la nga xamante ni tey moo gën a fës ci bis bi. Am mbégte, kontaante ni ngeen di ànd ak ñun saa su nekk, di leen jox di rek suba ak jàmm, incha Allah. Jërë ngeen jëf ci ànd bi.